Ci teen ba après sama wew yi daal di may xotti fii, fekk doon laa tëggum talaata mu fof.
Déedéet.
Tey nga ne cuut kenn wax ak moom ñaari baat, mu daw ci ay waajuram, daal di woo ay nijaayam, ay frère am ak ay sœuram, jóg ñu def rakkaay, daw ñëw songu kër gi, indi loo xam ne kenn dootu ko mën a defar ci këru àdduna. Sëy tas, nga toog 2 fan 3 fan di ca toppaat di daw.
Mais papa.
Faal.
Yéen seeni temps.
Waaw.
Naka ngeen doon gérer éducation de base, maanaam li nga xam ne moom mooy njëkk ci xale, naka ngeen ko doon defee ci moom, muy jigéen di góor?
Muy jigéen di góor, éducation de base bi jiitu ci doomu aadama, bi jiitu doomu aadama boobu day fekk doom du juddu.
Doom ji juddu.
Déedéet, du juddu.
Day fekk doom ji du juddu.
Du juddu.
Dégg naa la.
Xaw ma nag ndax xam nga fi may xem déet. Boobu day fekk dara xewagul, doom du juddu, bon waa waxambaane la.
Dégg naa la.
Dem na ba toll ci ma ne ah.
Nga koy tànnal nday, dëgg la.
Aha.
Dëgg la waay yaay papa, dégg naa la de.
Ah, delluwaat ci.
Man da nga koy tànnal ndey, boo bëggee am doom ju baax da nga koy tànnal ndey ju baax.
Moo tax may la boobu day fekk doom du judd.
Mais am na ñu si yàqoo tamit.
Am na yàqoo ci naka?
Si jamono jooju ku ñu tànnal ndey.
Waaw. Nan ci yàqoo ci jamono joo xam ne kii xool nga muy këru soxna soo xam ne ndeyam mësta yenu ndabul pay, nga xool baayam nga xam ne ci toolu xare, soo déggee toolu xare mooy liggéey, liggéey ba wàcc ab liggéey, aw ñaqam rek moom lay dundee, nan la ca nit di yàqoo? Bon waa nu ca nit di yàqoo, waxal ndax
Bon waa dina ci ñëw, dina ci ñëw léegi papa, yow introduire rek, dina ci ñëw.
Ah, di nga ci ñëw. Bon Ànd bu ci kenn ànd ak man, man ànduma ak kenn ci yéen.
Ah.
Non, barke borom Touba, ànduma ci ak kenn ci yéen. Waaw, picc moom boppam, garab gu ko neex naaw dal. Sama yoon nekku ci.
Naawal waay.
Na ku nekk dem yoonam.
Kon père kon père
Waaw. Man faruma ak kenn de.
Vol, waaw.
Faruma ak kenn.
Il faut que grand boubou bi.
Man faruma, non, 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 damaa farul ak kenn rek.
Déggoo sa doom.
Mais xam nga lan laay bañ Père, soyons clairs dès maintenant.
Faruma ak kenn.
Xam nga lan laay bañ, ñu dem ba ci fin bi nga ni vous êtes tous contre moi, xaw ma je suis tous, xaw ma nan nga koy waxee sa phrase.
Yaa ne picc moom boppam, sa doom ne la kon vol.
Laa ilaaha illallaah.
Voilà.
Non.
Je suis un contre tous.
Man waxambaaneew gileem laa. Ñeme fanaan biti, ragal fanaan biti. Tiituma lool de. Bala muy neex dëgg wala may mën a wax ak yéen dëgg ngeen clash. Man su ngeen clashul du ma yëngu. Da ngeen di clash, waaw, da ngeen di clash, ma argumenté indi taxaw fi ma taxaw.
Jeex na.
Waaw, sëñ Adi Niass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, nuyoo bi yow tamit.
Maa ngi lay nuyu. Iran Ndaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, Oustaz Alioune Sall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ayca papa, kontaan nañu bu baax.
Yéen ñëpp, fàttewuma kenn, waa kër Candeela, waa kër Madior, waa kër Thiassine, fàttewuma kenn. Lambaay, Lambaay yeeg ñëpp, maa ngi leen di nuyu.
Introduction père bi ñëw na. Entre hier et aujourd'hui, l'éducation à bout de souffle, lu mooy thème bi nga xam ne moom la ñu ubbi tey. Numéro de téléphone yi ñu ngi noonu, dañ koy affiché léegi au bas de l'écran: 88 le 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69.
L'éducation est à bout de souffle.
Ayca Ben, ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Ouais.
Boo gisee ma ne si li mu wax ay ndey dañ koy tànn, am na ñoo xam ne daan nañ leen jël yóbbu leen vacances, ñu ne la demal sa kër nijaay wala demal sa kër ndey bi dañ la ko ndeyale.
Bu wér de.
Xale bi dem fa.
Waaw.
Ñu foog ne daf fay jëlee lu baax.
Ben, bàyyi ma ñëwaat ci yow instant sa micro.
Benn ngay réer. Non, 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 waxuñu xale bi nu jël yóbbu ko dem. Ne ko demal vacances, mu yàqoo fa.
Non, non.
Doonoo ne Sofia dafa ne ab yar fan lay tàmbalee ci gune?
Père.
Ma ne ko ba mu juddoo gut.
C'est bon?
Yaa ngi réer de.
C'est bon.
Yaa ngi réer.
Ayca, ñëwal.
Yaa ngi réer de.
Parce que bu ne ndey bu xale bi juddoowul lañ koy tànnal ndey. Ndey boobu buñ ko tànnalee, xale bi bu juddoo dinañ ko ne sa ndey baa ngi nële. Sa ndey boobu xale bi war na xam kan lañ ko ndeyale, kan lañ ko jox pour mu dem fa. Exemple rek moom laay ne bu njëkk ba daan nañ jël xale jëlee ko seen kër, jëlee ko kër papa ak yaayam, ne ko da ngay dem kër sa kër nijaay wala sa kër kii. Xale ba jëlee fa yàqute, xale bi jëlee fa du yaru, parce que ñooñu fa nekk peut-être defuñu éducation bi nga xam ne moom la ndeyam ak baayam doon def si kër gi. Bu fa demee mun nañu bañ a bokk dimension ni ñuy yare, mun na fa dem ñu ne kii daf fi ñëw vacances, ñu yàqu ko, duñu wax xale bi dëgg, duñ ko rectifier, duñ ko def dara. Léegi su ma ñëwee man en général, je me pose la question, ñun Sénégal laay wax de, suñu éducation buñ ko doon nattale fan lay toll? Ça veut dire, je me pose la question, lu tax ma wax loolu? Parce que je vois des choses yoo xam ne day xew sañu réew. Yar ñaar la: yar biñ la yar ci kër ga ak.
Ak ki nga xam ne boo génnee ci dëkk bi mu war la yar. Et je crois que ça manque énormément dans ce pays. Parce que ñun bu ñu nekkee rek ci circulation foofu, di nga sentir ndax am nañu éducation boo xam ne am na fu ñu ko jëlee, wala ndax ku nekk da nga war a def lu la neex. Parce que je crois am na yenn yi ma gis ko, damay ne nit ki kana ko yar. Tey rek, 21e siècle, 16h30, may wàcc Nord Foire, déggal Ouest Foire, di dem aéroport bu yàgg bi, taximan bi jàdd fu set, ñu ngi ko bale ba mu kii, mu yor kiyam taxaw di pipi noonu ah.
C'est une habitude.
Mais man je me dis, ma xool 21e siècle, ma ne est-ce que lii war na am Sénégal ba léegi? Te kooku def loolu, may laajte naka la ko parent yaree, ndax dafa bokk si ña nga xam ne seen papa yi dafa am benn moment boo xam ne dañ lay ne génnal dem, génnal si biti, dama bàyyi xale, génnal dem foyi. Parce que am na loo xam ne mënuma ko comprendre Sénégal bu ñuy wax éducation, parce que xale yi nga xam ne ñooy futur ëllëg, ñun ñii ñëpp jaar nañ ci. Ñooñu, est-ce que niñ leen waree téye si kër gi yar leen, est-ce que les parents ñu ngi koy def? Man je dirais non. Parce que boo génnee si mbedd bi mu di 13 heures, heure de sieste, man je me rappelle ñi may seetaan waa Sicap, mu di ñoom Mori Ousmane ak ñëpp ak may seetaan, am na yenn heure xalaatuma woon nekk si mbedd bi heure de sieste.
Dëgg la.
Xalaatuma ko si këru àdduna, parce que su ma ko defee xam naa lan moo ma siy fekk. Mais léegi wax leen ma ban heure ngeen di génn si biti. Mu di 13 heures, 16 heures, 17 heures, 21 heures, 22 heures, 0 heure, tu vois des enfants dans la rue. Ñooñu, est-ce que seen parents jox nañ leen éducation bu ñu leen war a jox? Man je dirais non. Donc de ce fait, bu ñuy toog di wax éducation te yar bi nga xam ne yaruñu la ko sa biir kër, nga génn, ñi nga xam ne tamit dañu war a yar si dëkk bi muy l'état. Parce que boo xoolee dëkku nasaraan yi ni ñuy comporté woo, dañ leen yar seen biir kër ba pare, mais bi ñu génnee si biti am na loo xam ne doo ko def, parce que état bi moo fa teg yaram, état bi moo fa teg ne nii ngeen war a comporté woo, par force noonu ngeen di comporté woo, boo ko deful am lu daw sa kaw. Mais Sénégal, l'indiscipline bi am si mbedd bi, loolu yëpp dama koy boole si éducation bi nga xam ne moom nga war a am sa kër, ak boo génnee éducation boobu moom la la dëkk bi war a jox par force nga topp. Je crois que bu ñu ko defoon, heure bii dinañ dépasser fan la ñuy toog di wax affaire éducation au Sénégal. Comment se fait-il dans un pays, je donne des exemples, récemment mu am làmb, làmb bi tas, ñu gagné sa mbër, nga jàpp chaise yi fa nekk yëpp, damm yëpp. Loolu sa papa ak sa yaay bu ñu la éduqué woon sa kër ne la kat alal bi dafa am ñoo ko bokkal ak yenn, est-ce que kooku dina am xalaat bay ñëw di damm ay fauteuil, di damm ay chaise, sànni dem yoonam? Et ça se répète dans ce pays. Donc bu fekkee amoo éducation sa kër, chaque fois ça va se répercuter dans la rue. Da nga koy wane ci mbooloo, da nga koy wane ci ay milieux yoo xam ne yaa ko bokk ak say Sénégalais, te loolu ça va toujours se reproduire au Sénégal. Parce que li may wax, nañu yar ci kër gi ba pare, l'État di yar ci biti. Comment on éduque dehors? Mooy avec des sanctions sévères, ñu bañ a xàjjale xaj ak seen ñi nga xam ne ñoo ko war a teg ci yoon, ñu teg ko ci yoon. Parce que je ne peux pas concevoir qu'on est dans un pays, éducation bi da ngay dem sax fépp lay feeñee Sénégal. Demal dans un lieu, nga dugg ni boutique rek pour jënd benn affaire, am na koo xam ne day jógee sa ginnaaw, bu fekkoon dañ ko yar këram dina dugg taxaw xaar, bu fekkee Prospère moo nekk ci kanam di jënd, non du ko def. Bopp Prospère lay jéggi ne ko eh jaay ma fi affaire yooyu, parce que xale boobu wanuñu ko këram boo génnee comment tu dois te comporter avec les autres Sénégalais. Donc yar dafa am importance boo xam ne.
D'accord.
Côté ñoom père bu yàgg ba tamit amul woon ouverture bi nga.